Ñu gis ne keroog dañu wax ni Wally Seck, il y a 2 jours de cela, dafa def accident. Ñëpp tiitoon sax, yaakaar ne moom si boppam moo am ay blessures yu grave, ndax ni ñuy jotee information yi la. Mais mu mel ni après li si jot a génn mooy que ni ab garde corps am ak benn xaritam rek ñoo si jot a am ay gaañu gaañu, moom dara dalu ko. Tey bi nga recevoir information boobu, en tant que koo xamante ne tey da ngay traité ay information, di traité li nga xam ne mooy actualité, nan la ñëwee?
Non, man ba problème bi xewee damaa woote ba Maroc, ki may jox information jox ma Wally am ku mu àndal, ñu filmer ko, mi ngi nii ci sama portable, mun naa la ko sax wan. Yaa ngi may gis, du dëgg? Ba pare fen yu njëkk yi, xam nga mooy ban? Mooy ki ko mbëkk dafa daw, xamuñu kan la. Maroc day Sénégal. Xam nga lu tax Maroc du Sénégal? Maroc mbedd yëpp ay caméra la. Loolu mooy première fen bi. Deuxième fen bi ma wax la bal na soxna ay dara dem na fekk ji ko te soxna nekk nee ca kër gi. Xam nga ñaareelu fen baa ngoog. Ñetteelu fen bi mooy ñi koy traité Wally Seck, ñi ko wër, ñi ko ci bëgg bariwut. Am na ñu xam ni luñ du dañoo ñàkk jom, Wally la ñuy dundee. Yaa ngi dégg? Ba pare artiste képp ku koy yëkkati di ko xeexloo ak digganteem ak moroomu artiste am, da nga koo bëgg a dundee. Ba pare yéen loo leen comprendre, artiste bi day ñëw toog, nit di wax di wax di wax ba bokk ci staff bi. Pourquoi yéen journalistes yi, bu nit ñëwee bokk ci staff te du mënta tëgg ndënd, mënta jouer clavier, mënta guitare, mënta gàddu sa ab sabar, lu tax doo leen dem ci moom ne ko: mais yow looy liggéeyal Wally Seck? Waxal da cay mbandang mbandang yi, xoola da koy dolli fere, dana ko jëlal fu ñu dem, da koy jëlal logement, muy lekk rek naan ko diw déggal li ma ko wax, maa la ko dafa génn wax la nangam, ma waxal ko, ma delloo ko ko wax ko nangam.
Maanaam ñoo koy nekkal ci réseaux sociaux yi, loolu tam liggéey la de.
Non, nekk ci réseaux sociaux, nekk ci réseaux sociaux du liggéey. Nekk ci réseaux sociaux di yeete moo gën nekk ci réseaux sociaux di xas, jël deru gor ñi di ci teg loo xam ne nii du yoon. Gis nga mbubu boo ko jëlee bëgg ko solal ni da nga koy solal sa ndey mbaa sa baay ba pare. Koo mën a gis ci àdduna bàyyi jàmbur la. Wally Seck am na ñu ko bëgg de, yaayam bëgg na ko, jabaram bëgg na ko, ay doomam bëgg na ko. Mais léeg-léeg da ngay gis ko xam ne day toog ci télé bi sax naan Wally ma war a jox oto, moo ma war a jox lii, moo pourquoi Wally di la ko jox? Doo dem toj sa xutu xata nga liggéey. Wala yow gis nga building bee mu tabax, su fekkoon dafa laal alalu jàmbur, Wally Seck weex na dunk weex dunk gu toll ni tarfatal ay ne bu laaloon alalu jàmbur balaa guddi ñuy soxna dina ko yëd reer. Waxal rek building bee bi mu koy tabax, laaj ko, demal nga laaj ko Wally, day mbap mbap mel ni biram mbap la baj géwalu alaaxira, sonn ci bay bëgg a dee. Yaa ngi dégg? Boo bëggee wërsëg te nangu woo sonn, nii lay demee. Tamit ña seen Wally Seck sax da ngay gis seen bi day dem ba embouteillage daf fay am. Parce que xam nga luy indi embouteillage bi? Yow da ngay am sa nit, xam nga da nga xaritoog Wally, ma xaritoog Walla, Samba xaritoog Wally, dégg nga? Léegi yow da ngay indi sa nit yéegal, est-ce que dinaa ne la du yéeg? Man ma indi sama nit yéegal, est-ce que di nga ne ma du yéeg? Samba indi nitam yéegal, est-ce que dañ lay wax ni du yéeg? Wally nag moom nekk nit ku baax, tëddee njaaxaanaay musique bi ak léeg-léeg da ngay gis muy way sax ab taasukat yéeg, day déformer musique bi yóbbul ko feneen, bu paree ñu ne diw lañ doon gaaruwaale. Chaque jour ma wax ko ko, dama koy répéter, ma ne ko xar mu ndaw boo ko yeewee ba déwén sax il faut nga changer buum bi, sinon day rëcc. Musique bi muy def nice, ñi ko ko yéene bëriwut. Wally Seck ñi ko ko yéene bëriwut. Ba pare nit ki mun ngay ànd ak moom nekk noonam te doo ko xam. Xam nga mooy lan? Information bi ñi ko doon génne dafa mel ni dañ ko yéene lool pour mu dal ko. Man de bi ma ko déggee dama tiit, parce que même bu dul man xam naa li mu gàddu ci ginnaawam. Yaa ngi dégg? Damaa seet li ma gàddu, xam ne moom la gàddu, ma yërëm ko. Mais nit ki bu fekkoon ne dafa am sax, dafa amoon nu ñu war a traité information bi nu bokkul ak nii ñu koy traité. Yaa ngi dégg? Benn nit moo ci am gaañu gaañu bu ndaw, ñu jël ko ajal ko ko ba mu toll ne ñay. Plateau yi, est-ce que xam nga Wally mooy def plateau yi, mooy def jàkkaarloo yi, mooy def lépp? Waaw, parce que plateau yi nga gis ni keroog am na kuy def plateau, ay sëriñ ñu ko fay tudd. Est-ce que Wally musicien sax ñëwu fa? Moom lañ fa doon ŋaw di ŋawdee. Boo demee si réseaux sociaux bi, am na ñu xam ne moom la ñuy ŋaw di ŋawdee. Am na sax ñu xam ne ñeenañ ñooy saagakatu Wally Seck. Wally Seck digalul kenn muy saaga. Man Jimbori maa ne la Wally Seck digalul kenn muy saaga. Te bëri na ñuy saaga ñu xam ne Wally xamu leen. Moom nag da bu ñëwee nga dajeeg moom nii day rafetal, parce que artiste loolu moo ko war. Parce que nit ku baax ku bon mbokkam nga, ku baax mbokkam nga.
Yaa ngi dégg? Ba pare réseaux sociaux bi niñ ko bëgg a jëlee di naan damay saagaal Wally Seck. Wally Seck boo koy saagaal da nga koy dolli ay noon. Nit ki xam nga loo ko war a defal, seet lu rafet nga di ko ko wax, di ko ko waxal. Mais du yow yaay dem fekk ku toog, da ngay gis ku nekk ku ñëw ci Wally Seck bëgg poosu Wally Seck di saaga Sidi Diop, ku nekk ci Sidi Diop bëgg poosu Sidi Diop di saaga Wally Seck, gis ku bëgg poosu Pape Diouf di saaga kii, nga gis ku bëgg ci poosu Viviane di saaga Titi. Ba waaw, ni ngay saagaa Titi day dem ba sax mel ni Viviane moo ne la nga saaga ko, wala ngay saaga Viviane day dem ba mu yàgg Viviane sax bu amul xel danaan mais man est-ce que nekkul Titi moo ne ñii ñu saaga ma? Fekk gars yi ñoo koy def seen tactique, jàpp artistes yi di leen dundee. Yaa ngi dégg? Ñoom ñoo war a am fulla bu leen kenn dundee. Susu Wally Seck, Wally Seck moom vraiment moom war na moytu bu baax a baax a baax. Ni muy moytoo lenn la mooy mu ñëw changer staff bi wala mu toog waxtaanaat ak ñoom, kenn ku nekk xam fan nga féete, buy dem mu dem, parce que affaire bi léegi passé na fi mu commencé woon, romb na ko. Mais dafa mel ni ñoom comprendre ñu loolu. Même nit ki sooy ànd ak moom sax mu di la jëriñ, war ngaa fexe xool yow nan nga koy jëriñee. Waaw, non, pëccëxoo bi dafa bëri, xam nga. Ba pare ku mu waxal ñaari baat ñett nga génn yàq der mbaa nga wax lu la neex, xam nga, ak leneen ak leneen. Mais affaire yi niñ koy defee baaxul, doxul. Nañ bàyyi doomu jàmbur ji mu liggéey liggéeyam. Lii mu am nii ndeyam moo ko liggéey. Yaa ngi dégg? Terewuñu nag nit nekk fa, am na fa ñu baax, am na fa ñu baax, mais am na fa ñu xam ne nii tey xoolal nekk maay ànd photo woog Wally Seck sax la ñuy def, yóbbu photo bi dem di ci dóoran. Ay dóorkat pii dafa nekk, ay original dóorkat ñoo fa ne yu bon, yoo xam ne seen njëriñu bopp moo leen tax a jóg. Dundaluñu Wally, dañuy dundee Wally Seck. Wally Seck moo war a xool bu baax way dëtt mbaamu way deret. Yaa ngi dégg? Xam ne lii bi may commencé ñii ñëpp kenn ñëwu ci, bi muy commencé ñoo ñëpp kenn jegewu ko ci. Waxal rek ba muy génn seen kër rek lu nekk mu dund ko di dund mitit, ñoo ñëpp kenn newu fa woon. Tey jii bu demee ba teraanga ñëw, nit ki boo ñëwee ci teraangaam da ngaa war a ànd ak ba pare. Nit ki mun na am teraangaam nga ñëw ànd ak moom ci liggéey, mu xam ne kii kat jëriñ na ma dara. Du noonu? Mais yow nit ki di la xool di la jox, mu xool la xam ne kii jëriñoo ko dara, dalay jox noonu rek, te bu la joxul nga xas ko. Waxal ndax loolu rafet na. Dem na Maroc ci jàmm. Information yi ñu doon génne yëpp dara du ci dëgg, parce que nit lu ku toll ne Wally Seck nit mbëkk ko ba pare daw daa mën a nekk. Ba pare Maroc day Sénégal. Sénégal moo am mbedd yi nga xam ne amul caméra, parce que suñu njiit yi jubuñu. Bu ñu monté caméra yi ci mbedd yi, seen vidéo mooy génn. Ay mbaam lañ, yaa ngi dégg? Mais Maroc dañoo jub vi seen mbedd yëpp ay vidéo la. Billahi wallahi wa taala, Sénégal bu ñu monté woon ay vidéo ci mbedd yi, xoola vidéo suñu njiit yi ñooy njëkk a génn. Yaa ngi dégg? Waaw, kon dafa am wax yoo xam ne nii dafa war a rafet quoi, vraiment moo gën fuuf.
Ñu jàll nag ci beneen point ba tey ci actualité bi, ñu ñëw ci kaaw ki nga xamante ne nag moo di Pape Diop mi nga xamante ne nag ancien maire de Dakar bi nga xam ne dafa daal di dem nag bokk daal di retrouver aussi mouvance présidentielle bi la daal di rejoindre, dem ca Benno Bokk Yaakaar. Mu doon nag loo xamante ne bett na ñëpp, ndax ku ne xam na Pape Diop ak président Macky Sall daawuñu laale fenn, waaye nag gis nañu ne jamono ji daal dinay rejoindre mouvance présidentielle. Mu daal di bett nag ñu bëri. Tey yow bi nga déggee loolu tey nan la la def? Te Pape Diop ku ne xam na ni moo nekkoon président wu Bokk Gis-Gis.
Waaw, xam nga Pape Diop, boo toogee fii naan ma daa war askan bi dem fee, mais yow ku war sa baay di nga bàyyi keneen. Toogoo fii gis ko mu war Ablaye Wade. Waxal Ablaye Wade ba mu waree Ablaye Wade, ku mu ne day ànd ak yow war nga koo gëm. Fii la toog moo ko waxal boppam daan ne moom bu doon dem ci Macky Sall dem na bu yàgg. Ñun ñoo comprendre, gis nga ñooñu si fin carrière lañ toll. Nit ñi lañ def ay marchandise di leen jaay, di lekk nit ñi. Parce que lekk nit ñi mun ta weesu nga ñëw ne leen kii système bi muy demee d'accord uma ak moom. Nit ñi d'accord ñoo Macky Sall ànd ak yow. Bu ñu ànd ak yow ba nga am li nga am ba pare, nga jëlaat li nga amoon dem jaay ko Macky Sall. Mais Pape Diop na ko leer ni gis na Bamba Fall, xam nga doful, xam nga boo doful loo gis leer na la. Xam nga Bamba Fall ba muy dem ndeke moom doo nga dem, nit ñi ko sànni loolu ñëpp a génn ci moom. Fii ku bañ a ku bëgg a retraité da ngay dem ànd nit ñi, da ngay toog bañ sànni la ba pare nga dem fu xam ni waxoo ko woon nit ñi, nit ñi génn ci yow. Du dëgg. Man barki démb Bi élection yi jeexee laa wax ni ñetti nit wóoluwuma leen. Wóoluwuma Pape Djibril Fall, wóoluwuma Pape Djibril Fall la tudd, wóoluwuma ko. Pape Diop wóoluwuma ko. Keneen ki ma ne ko Thierno Alassane Sall wóoluwuma ko. Mais bu ma doon nommé ki nga xam ne workat, première workat, Pape Diop laa teg ci bopp liste bi. Waaw, Pape Djibril moom laa teg ci deuxième bi, kee mooy troisième.
Da ngaa jàpp ne Pape Djibril tamit dina mës a rejoindre?
Pape Djibril, damaa xam ne lépp lu mu capable ci politique, Bougane moo ko gën a capable. Bougane moo ko gën a capable ci politique. Bougane moo ko dàq wax. Bu dee affaire journaliste, Bougane na ko man fuuf. Est-ce que xam nga ñooñu lu tax ñuy wax noonu muy neex ci télé bi di neex sa xol? Balaa ñuy ñëw dañuy jot info yi ba pare. Yéen xamu leen loolu. Kon balaa muy ñëw pour toog ci télé bi, fekk jox nañ ko information. Bu ñëwee di ci wax, yow da ngay jàpp ni kii dafa mën a wax, kii lii la nekk ci moom. Ñun ñi ay waxkat lañ, xàmmee nañ ki mën a wax. Ki mën a wax day analyser, comme waajooju nekk Walfadjri, mooy sëriñ bi borom def gis. Kooku da nga koy wax dara mu analyser ne la jikko yii de buñ koy def bu ëllëgee ci lii la ñuy mujj. Mais ko xam ne da ngay wax ngir sa poosu bopp, parce que Pape Djibril yi mu doon campagne ak ni mu def ba bokk ak yooyu yëpp, xam nga lu ma la wax. Man daal juddu dox moom moo ma lëmbat ci moom. Man nag waxuma ni day du dem ak day dem de, mais ba fii ba muy sotti, Pape Djibi man pour man yónniwul boppam, nit a ko yónni, parce que loolu musul toog ci boppam wax ñu ni moom day def politique. Kon bu ñu xëyee xëy gis ko muy def politique, daf ñuy jaaxal. Te ba pare bërki démb Bougane wax na lu am solo te yéen bàyyiwu leen ko xel. Un conseiller bi nga xam ne Aminata Mbengue Ndiaye da koo jiite, nga xam ne dañ fay làq màggatu politiciens yi ñuy lekk suñu xaalisu dëkk bi. Yaa ngi dégg, un conseil politique bi nga xam ne nii dañ ko Aminata Mbengue Ndiaye da ko yor, ñu ciy làq màggatu politiciens yi ñuy lekk xaalisu dëkk bi. Est-ce que Macky Sall mënta dimbali nit ñi, dimbale ngir Yàlla ak yonent bi, jàpp màggatu politiciens yi dàq leen fee, parce que ñooñu jëriñuñ ko dara. Buñ ko doon jëriñ, jëriñ ko ci élection yi. Léegi loolu mu leen di jox ñu di ko lekk, est-ce que amul droit mu defal ko ndaw ñi, financer ko ndaw ñi ñu liggéey? Waxal. Mais mu ne leen ñàbb ñooñu di lekk xaalis bi en vie, xale yi di gën di torox. Fii xale bu juddu da ngay retraité, mag ñi moom di gën a liggéey. Est-ce que loolu mën na nekk? Bougane loolu mu ko wax dëgg la de. Un conseil politique boobu Aminata Mbengue yor bu Macky Sall nañ dimbale ngir Yàlla ak yonent bi. Boo mënee gis jabar ji, yow jàppale ma ci jabar ji. Comme ñun ñii ñëpp mënuñu koo wax lu mu dégg. Yaa ngi dégg? Mais xam nga buur lan moo koy waar? Est-ce que daanu mooy waar buur? Su weddee Macky Sall na laaj Senghor wala mu laaj Abdou Diouf wala mu laaj Ablaye Wade. Parce que tamit wax bu ñu waxtaanee wax dëgg, Macky Sall du lii la ñu waxoon. Lii ñuy def nii du lii la ñu waxoon de. Ceeb seer na, diwliñ seer na. Bu ñu toogee ba kër yi di daanu, nit ñi mënuñoo jënd ciment buñ ko tabaxee, dëkk boobu metti na. Waxal jigéen ñi sax kenn takkatu leen. Moom bu génnoon di dox ci mbedd mi dina seet ñaata jigéen ñooy lambar lambari, yor mbuusu ndox, yor lu nekk di jaay ci mbedd mi. Ba pare tey bu ñu yoroon sarax ne di jox la ko yow, ne la saraxal ma ko gor, kan nga koy jox? Non, léeg-léeg da ngay gis nit nekk ci ma ci arrêt, yore 10 mbuusu ndox di ko jaay. 10 mbuusu ndox, ndox bu nekk 10 dërëm, ñaata la? Du 100? Kooku moo jara sarax. Dafa munul taxaw ne sarax ma, mais kooku moo jara sarax. Bëri na ñuy jaay, di toog di jaay, yor gerte caaf, yor affaire yooyu. Gor yaa ngi noonu. Boo yoree sarax, ñooñu ñoo gën a mérité woo sarax kii saraxu. Yaa ngi dégg? Te dëkk bi bu génnee fii day gis yalwaan beeg ba pare xale yu ndaw yi nekk ci autoroute bi di dogaale oto yeeg affaire yooyu. Macky Sall moo la gën a xam ne dëkk bi doxul. Wala Macky Sall nekk dafa nekk ba ñu fal ko mu génn dëkk bi boog. Est-ce que mi ngi ci dëkk bi? Bu dee mi ngi ci dëkk bi, li muy def moo ko tey. Bu dee nekkul ci dëkk bi, ñi nekk ci dëkk bi nañ ko wax li xew ci dëkk bi. Yaa ngi dégg? Affaire yi nañ ko xoolaat ba pare. Ma jox la benn technique boo xam ne nii damaa bëgg nga déglu ma bu baax. Est-ce que mus ngaa gis doomu Youssou Ndour sàcc Youssou Ndour? Mus ngaa gis doomu Bougane sàcc Bougane? Doomu Ismaïla Lo, mus ngaa dégg mu sàcc Ismaïla Lo? Doomu politiciens yi rek ñooy sàcc politiciens yi, parce que sàcc lañ. Sa doom day xam ne sam papa sàcc la, mu lay sàccaat. Bi nga fi nekkee ba léegi, doomu politiciens yi ngay gis ñuy sàcc politiciens yi. Lu tax doomu Youssou Ndour du sàcc Youssou Ndour? Parce que dafa xam ne papaam da koo ñaq, danaan sam papa dafa ñaq lii, kon damay ñaq ni moom.
Sax Bougane dafay ñaq lii, damay ñaq ni moom. Mais xoola politiciens yi ngay gis, gis nga fi benn politicien ñu sàcc ko lu tolloog 7 milliards, xaw ma ñaata millions, cent et quelque, 600 millions nangam. Toog na 7 mois doog a xam ne sàcc nañ ko. Xaalis yi ci kër gi, yi ñu dugal ci kër yi, ngir Yàlla ak yonent bi, nañ ko jëlaat delloo ko. Dégg naa leen aussi hôpital Dantec bi nga xam ne nee nañ dañu ci bëgg a jaar, xam nga, 3 hectares affaire yooyu. Man mii Dantec laa juddoo, man Dantec laa juddoo. Bu ñu toogee ba tey ñu nekk Dantec, boo tëjee Dantec, docteur yooyu fa nekk, foo leen yóbbu? Hôpital yi dañuy fees ba nit ñi di tëdd ci mbedd mi. Léegi yow ñooñu di tëdd ci mbedd mi, nga tëjaat hôpital bi, léegi ñi doon liggéey foofu fan lañ jëm? Dialyse ñi ko doon def, paa yu bëri Dantec lañ xam. Léegi boo tasaaree docteur yi, fan la ñuy xam ñoom pour dem def dialyse? Kon da ngay gis ni ñoom balaa ñuy trouver fu ñuy dem def dialyse, fekk paa yu bëri ci ñoom dee nañ. Tey jii lu ma d'accordoon mooy tabax hôpital ba mu àgg, jël wa jël waaw, yóbbu fa ñële, tabaxaat foofu, jël leen delloo si, dolli hôpital. Hôpital yi ñu tabax si àll bi naan dañuy kii pour santé, hôpital yooyu lu leen teewoon tabax hôpital bu toll ni hôpital Dantec, jël li nekk Dantec dugal ko fa, dem jël Dantec tabaxaat ko bu dee dañ koy tabax. Mais bu fekkante ne ñoom dañoo dem jaay ko nit ña, for naa si wéewu bëy ñu naan dañ ko bëgg a jaay. Man de buñ ko jaayee dinaa ci wax ba keroog may dee, parce que foofu laa njëkk a xoolee Sénégal. Yaa ngi dégg, duñ ko jaay tey, duñ ko jaay suba. Ba pare balekat yi, boo tëjee foofu, balekat yi foo leen di def? Ñi doon liggéey foofu foo leen di def? Waxal rek, ñi doon liggéey foofu yooyu yëpp, léegi ñoom dañuy dem arrêté, nga dolli semeur yi ci dëkk bi, yow nga dem toog comme yaa ngi toog. Xam nga tey benn engagement yi lañ desee jël ñoom, parce que am naa samay millions, doo yëg lu bari. Gis nga, bis bu la Yàlla joxee ay millions, na nga fexe ba yëg ñàkk ci sa bopp, parce que sam xel ngay jël def ci bi nga amul woon li nga doon daj rek, di nga gis nit ñi. Mais boo gisee say millions, dootoo gis nit ñi. Lii mooy wax.
Dëgg la. Kon li nga wax ci politique bi.